Loolu boo ko gisee mooy que tout d'abord yow tam dama lay sant aussi di la gërëm, Cheikh Sarr, parce que sa émission yaa ko moom, yaa invité woon gars yi. Bu la neexee woon sa yoon ne aussi, bu la neexee gars yi ngay invité ñu wax lu ñuy wax, ñu pare nga dem, gars yi dem. Mais li wane ne sénégalais yëpp nga bëgg, sénégalais yëpp nga fonk, faroo fenn. Bi gars yi ñëwee fii wax aussi, jox nga ma temps d'antenne, woo nga ma ne ma yow it am nga droit peut-être ñëw ñu expliquer, parce que sama rajo nekk fi pour ma ànd ak kii, ma ànd ak kii. Yéen ñëpp samay frère ngeen, ku si nekk war na mun a ñëw leeral. Donc man na la Cheikh Sarr, loolu amul benn problème. Ça fait plaisir aussi nga leeral, parce que au moment où vidéo yi Deyza def mu ngi viral Sénégal, ñëpp ñu ngi ma diaboliser. Donc dafa am loo xamante ne ni Cheikh Sarr dafa ma jàpp sama carrière bi may rifu ba tey. Foo tudd rifu rek, ñu bëri, nga baal ma si terme bi, dañ may diaboliser, dañ may jàpp benn dëmm, benn gain boo xam ne bandi la, benn gain boo xam ne naankatu sàngara la, benn gain boo xam ne du nit, bu yéegee day xasaaga, day xasta, day xeex, day xuloo. Wóor na Maolana Cheikh Ibrahim, musuma si def dara. Cheikh Sarr, li gars yi di wax si ginnaaw yëpp, man nit day dox ak man ba tase ak ma man nii ne ma yow doo rifu. Wallahi azim, ma ne ko pour la mu ne non, man ni ma la doon déggee.
Doo tox, doo naan.
Yow nekkoo non, loolu kay waxaale wuñ ko sax. Mais jikko, melokaan ni ñu doon wax si man ne loolu mooy sama comportement, sama nature. En fait nit day toog ak man waxtaan ba dem. Oo ma ne ma bàyyi tey dama rus. Ma ne ko pour la mu ne parce que ay at dama fagoon ne nii nga mel.
Mais gaaw nga tàng de.
Non boobu, mais nag pourtant nag mën naa toog un an du ma tàng. Parce que Cheikh Sarr, man nit mën nga ma def lu ne, mais bëgguma nga manqué ma de respect. Xam nga pour lan? Parce que man du ma la manqué de respect, Cheikh Sarr.
Mais ñoom fan lañ la manqué respect waa?
Cheikh Sarr Cheikh Sarr, wax nga ko, gars yi ay bic, ay pic la ñuy sànni.
Akhlou Brick Paradise.
Gis nga 2012 ma commencé, ma wax la fa clash bi commencé en 2012. Akhlou Brick dañoo def son bu tudd Ñun la booy kan. Boobu man maa ngi yukkum kum. Ñu def benn son ne dugg yukkum kum si malal taal suuf rifu ne fa koŋ-koŋ xanaa malal taat ñi fa riigu. Donc man dañ ma clash, ñu taxé ma de gain buy dem di si Fou Malade la woon boobu. Après ça seen sound yu bëri. Comme munu leen rap. Nga dégg ñu ne rappeur yuy rap ba seen xel paan, ñu yeggali ko saaga. En fait mën naa la wax ba ginnaaw suba. Seen Non mais si, mais xam nga Cheikh Sarr, rap am na ay rhyme yoo xam ne mën na bañ a wax sa tur, mais xam nga ne yow lay waxal.
Mais loolu tudd ñu lu fa.
Bu dee tur rek nañ sukkandiku si 2012 bi kon, parce que wax na foofu rifu. Léegi ñu delluwaat seen son bi ñu mujj génnee avant seen mbalax bu bees bi. Mooy Famous. Boo déggee Famous, dane xaw ma Kounkandé Chérifou. Chérifou. Man si game bi man maa fi tudd Rifu. Man maa tudd si musique Sénégal Rifu, man maay Rifu.
Mais Chérifou, Chérifou Job sa beneen mu ngi fi.
Non, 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 xoolal, xoolal, dafa am nu mu ko rabee. Gis nga rap, Cheikh Sarr, boo xamul rek xamoo rap dafa sew. Gis nga Chérifou ak Chérifu du benn, dafa accentué wu si rifu bi.
Mooy punchline rek.
Wax déedéet, non, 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 man la bëgg a waxal. Parce que si moment boobu si laa génne di attaqué Akhlou Brick si seen sound mawti bi. Vidéo yi viral si net bi. Après boobu la ñu génne Famous. Léegi si Famous boobu la ñu clash rifu bu baax. C'est pour wax ne sénégalais ay dof la ñu nekk di déglu. Ñu tudd ay Kounkandé, indi Chérifu, tuddaale Chérifu. Waxoon Cheikhou Chérifou, c'est une histoire boo xam ne ça date plus de 20 ans si ginnaaw.
Waaw.
Lan moo indiwaat Cheikhou Chérifou en 2022? Parce que y a le nom Rifu dedans. Te waxul Cheikhou Chérifou. Xam nga yow mën nga wax Cheikhou Chérifou. Mais dana Cheikhou Chérifou. Cheikhou Chérifou. Xaw ma ndax yaa ngi dégg bu Waxul Cheikhou Chérifou.
Dégg naa, waaw. Waaw, jeu de mots bi, waaw, ak jeu de mots bi ci biir ak xëcc bi.
dana Cheikhou Chérifou.
Waaw, mais fii ñaari sëriñ ñoo fi mu mooy Kunkaane mi bëggoon xar géej ak Cheikh Chérif mu ñu fi.
Non, Cheikhou Chérifou passé na y a 22 ans.
Waaw, mais lu passé ngay waxtaane waat.
Non, Cheikh Non.
Gisaane day feeñal li weesu. Day feeñal li ñëw.
Cheikh Sarr.
Li nekk ak li ñëw.
Cheikh Sarr, gars yi ay bindkat lañ. Xam nañ lu ñu bind. Gis nga sama benn ménager ki may joobal, Bàcc Sarr. Moom nga xam ne yoonam nekkul si rap. Bi mu dégloo son bi takk li ma jot si appel ay sénégalais, man na 1500 appel ne ma ndax dégg nga li la gars yi clash. Biñ ma koy wax maa ngi toog golf sama koñ. Pour ma répondre, ma ne gars yi bàyyi leen, garaawul, jarul wax. Je n'ai jamais voulu clash Akhlou Brick. Musuma neex. Xam nga pour lan? Parce que dama am talent, dama ko gëm. Te bugguma ñu étiqueté ma rappeur boo xam ne day clash rek.
Parce que musuma ko def sama life bi, Cheikh Sarr. Dayza ñoo bokk benn koñ, comme li mu waxoon fii. Dëgg la, ñoo bokk benn koñ. Yaayam sama yaay la, ay rakkam lay àndal, samay xarit lañ.
Oh.
Ñoo bokk benn koñ. Dayza daawul jug sama kër. Musuma ko wax, musuma ko def, musuma ko fenal, musuma ko clash, musuma tudd turu Akhlou Brick man Rifu si son. Xam nga pour lan? Parce que soxlaawuma turu kenn pour génn. Ñoom avant ñoo génn, man génn naa. Ma ak ñoom ñoo bokk même génération. Bu la neexee ñu photocopie seen carte d'identité yónnee la, ma jox la sama bos teg. Ñoo ma mag foofu.
Mais yow ni nga ko duggee dafa metti.
Non mais non la,
Yow ni nga ko duggee dafa metti. Dafa hardcore trop.
Cheikh Sarr Cheikh Sarr, dama muñ.
Clash bi dafa metti.
Cheikh Sarr Cheikh Sarr, dama boole ñaar.
Dafa gangster wala trop.
Dama boole clash bi, boole son bi Akhlou Brick bind def si na yàqu.
Nga ne du yàqu.
Du problème mu yàqu, man dama am gàcce. Xam nga pour lan ma am gàcce, Cheikh Sarr? Ñu ne taalibe Baay Ñas lañ. Cheikh Sarr, Baay Ñas moo génnee livre boobu ngay dégg mu toj àdduna ba tudd Ruhul Ëdëb. Cheikh Sarr, Ruhul Ëdëb.
Ruuxul adab.
Ëdëb. Gis nga Cheikh Sarr, livre boobu Maolana Cheikh Ibrahim mu ngi si jàngale yar si taalibe, mu ngi si jàngale lu yàqu-yàqu yu mu defar, mu ngi si jàngale delloo si waat ku réeroon, mu ngi si jàngale nan ngay def ba yar sa bopp, mu ngi si jàngale nan la nit di def ba defaru, mu ngi si jàngale yaru doomu aadama.
Maanaam tarbiya. Mi ngi ci jàngale tarbiya.
Léegi Cheikh Sarr, sëriñ boobu may wax nga xam ne Saalum Saalum la, Baay Ñas, taalibe kooku moo génnee son bu tudd na yàqu. Gis nga contradictoire bi. Bi ma la seetaanee si émission bi moom, gis naa ne sax yow nga appuyé si nga ne mais nag bu yàqu nañu yàq lu yàqu ba noppi. Bul foog na suivre ma la de, suivre ma émission bi. Mais yow sa parti boobu dama dégg nga ne leen mais nag na yàqu bi aussi bu yàqu nañu yàq lu yàqu ba noppi. Parce que yow sa bopp sa entendement xam nga ne ça sonne mal à l'oreille. Cheikh Sarr, bu nit tollee fenn fii, bu nit tollee si niveau bu defee son mu am 200 000 vues, 500 000 vues, Cheikh Sarr, kooku li muy wax daf ko war a xalaat. Fi muy dem daf ko war a xalaat. Parce que bu dee lépp lu mu génnee Sénégalais dañ ci gis seen bopp, kooku avant moo génnee dafa war a xalaat li muy génnee lan la.
Mais yow xalaatoo de.
Mu soo ko teg si.
Mais yow xalaatoo.
Non, xalaatuma pour wax dëgg.
Tey so ñoom Akhlou Brick Paradise, seen son boobu ñu génne, mën nañ dem tegal ko seen yaay, mën nañ ko tegal seen pap, mën nañ ko tegal kilifa diine bu nekk. Mais yow sa tontu du yàqu bi, yow mënoo ko tegal kenn.
Parce que bi ma ko
Man déjà xam naa ni mën naa ma teg ko, mën naa am, mais wóorul dinaa ko teg.
Dëgg la.
Parce que son bi dafa métti trop trop trop. Dafa am yenn wax yoo xamante ni si surtout yow wax nga ni benn yéen a yarandoo.
Ah.
Yee seen sa yaay yaayam xamante nañu. Seeni frère xamante nañu. Est-ce que jarul woon ñu sóoraale? Parce que wax naa leen ko, nee naa leen game bi yàgg na fi, clashante yàgg na fi. Ñun fii lañ fekkee jamono yi daara ji PBS. Ñoom même bu dee clashante ay punchline la yoo xam ne kenn ku ne mën na ko déglu. Bu rayante dee am, fans yi ñooy rayante, mais mosoo gis daara ji ak PBS ñu ñëw rapatak wala lenn rayante. Bi ñu jógee ci lu ay gëju ay BMG 44, nga gis ñoom ay waa bataillon blindé, gis nga peut-être gars yi fu ñu daje dañuy sant dënn wax, gars yi gourdin yi génn, mais teewul tak tak day jeex. Bu rayante day am, fans yi ñooy am, mais bu ñëwee bay rap di clashante, kenn du ci laal yaayu moromam.
Cheikh
Mais tey yow son bi nga def nii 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 nii, tey boo jàkkaaroon ak famille Deyza, doo leen xool.
Déjà Cheikh Sarr, yàlla la yàlla fay, waxal amin.
Amin.
Yow mi wax lii leer na mën a déglu woo son bi. Dinaa la wax li ne si biir son bi. Xaaral rek ma ñëw, xaaral rek ma ñëw Cheikh, xaaral rek ma ñëw.
Ma teg ko, bàyyi ma teg ko, mais bàyyi ma teg ko, bàyyi ma teg ko léegi, bàyyi ma teg ko léegi.
Wàcca wàcca, bismillah.
Man damay njëkk a teg. Ñu ngi nuyu suñu frère Liko, ñu ngi nuyu suñu frère Liko, mi ñuy seetaan foofu ca Kaolack. Xam naa ni ñàkkul bëggoon na dugg xaral Rifu. Ñu xool, ñu déglu. Dama bëggoon déglu na yàqu ba pare wala
Non, tegal clash bi rek.
ma teg la.
Billaay bëgguma perdre temps, tegal clash bi rek Cheikh Sarr, tegal clash bi rek.
Dañ ko déglu léegi.
Déglul bu baax.
Ci king bu lay rey du gestu yaram mu pël bëggee tuun may Ko sim si seeni rab bi kon ku brique fii day duul. Mais fu ngeen dëkk Mbour, vous êtes que des touristes. Seen rab bi jàgg la, màgget na, elle est pourrie. Sara mara seen rab fi raw na safara ngara. Maada fuck kuy déglu Deyza ak Ara cambay rapportu xuur man ngeen ay xuuri xuur. Kon c'est normal bu leen kenn déggatul carrière xuur. Mënuñu yem seen carrière, da ngeen juutuñu katt leen fi rap góore fi ne yéen ay xaru tap.
Non, fii laa yem. Mu koy foofu laa yem. Déjà mi ngi noonu te eggaguñ ci yeneen yi nag, am na yu gën a garaaw. Non, non, fi amul fii.
Non, non.
Xam naa li ma wax.
Waaw, kaay kaay kaay, toog ñu continuer.
Man kay man fii laa yem. Wax dëgg Yàlla nag, xam nga nag mooy li ma leen di wax.
C'est ça.
Même bu fekkee rap bi. Même bu fekkee rap bi.
C'est ça.
Am na old school.
C'est ça.
Am na gangsta, am na dirty south, am na drill, am na lépp, ah. Am na clash. Léegi beneen bi ci tegee, boo demee ci français bi ñu ne la rap conscient, rap nga ñëw ci ego trip, nga ñëw ci ñu ne la rap commercial, rap français. Mais ñooñu peut-être am na benn am amul lu leen téye, mais bu dee sénégalais bi dafa am coutume bu ko téye. Sénégalais bi juddu nga doon musulman mbaa chrétien, tey jii sa diine sax da nga ko war a boole ci sa liggéeykaay. Maa ngi gis clash bi mu commencé, waa Deyza def benn vidéo fii, vidéo bi génn. Maa ngi gis ci commentaire yi, damay lire parce que man damay lire commentaire yëpp laay lire. Ma gis gars yi naan waa mais ñun ñu ngi ci riifo, waaw, ah, rab bi du diine du tariixa, clash la, nañ ci génnee diine ak tariixa. Mais mun ta ñàkk, il faut ñu dugal ci diine ak tariixa parce que xamul tax ni ñu juddoo la, dañoo judd ci ndey ak baay, Yàlla dogal ñu juddu nekk musulman, doon taalibe baay, doon taalibe Seydina Limaamul Mahdi yu mbaa ñu juddu doon chrétien, bokk ci jàngu bi. Lu ñu dawal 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 dawal, dafa am loo xam ne suñu coutume duñu ko may. Vidéo bi nga def, ñu bëri rafet luñ ko. Vidéo bi nga vidéo, waxuma son bi de, mais vidéo bi nga njëkk def, saaga ci yaay jàmbur, traité ko de n'importe quoi, te moom day am jabar, ami doom.
Léegi Cheikh.
Waaw.
Pour ñu gagner temps rek, di nga neex a waxal bu baax ndax da ngay déglu. Boo toogoon nii nag daf may gënal bu baax.
Xaaral ma ñëw.
Di nga neex a waxal bu baax parce que da ngay neex a déglu.
Ayca, bismillah.
Yow Cheikh Sarr, li ma dal sama carrière ba fii bëggatuma mu dal ma benn yoon. Moo tax damay bëgg ñu déglu ma, ma wax attentivement. Cheikh Sarr, wóor na Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Waxe.
Son bi passé ak vidéo bi ma def pour waa Akhlou Brick, musuma si saaga. Xaaral, xaaral rek ma ñëw. Cheikh Sarr, Deyza bu ma ko xamul woon sax du ma saaga yaayam. Gis nga nit ñi, pour wax la sànq si côté diabolisation bi ñu nekk di def si ginnaaw Rifu. Son bi dafa am insulte, dafa am saaga. Gis nga son bi, niveau bi mu toll nii Sénégal tey, buzz bi, rap bu rafet ak son bu nice ak skills ak technique ak flow moo tax son bi dem foofu, du saaga yi. Cheikh Sarr, barki Cheikh Ibrahim, mën nga déglu son bi ba mu jeex, doo dégg ma ne sa yaay, doo dégg man ma ne sa papa, doo dégg man Rifu ma ne seen waa kër. Vidéo bi di nga ko seetaan ba mu jeex, doo dégg man Rifu ma ne sa yaay, doo dégg ma ne sa papa, doo dégg ma ne seen waa kër.
Ñaari tur yi.
Seydina Muhammad.
Waaw, ñaari tur yi nag.
Non, loolu c'est étant jeune. Gis nga rap dafa am nu mu baaxoo. Cheikh Sarr, ñun bu ñu tënk woon si lu bàyyi wax nañu xoolal.
Man de fin son bi dama yaakaar tubaab mooy wax.
Non, xoolal.
Fin son bi.
Xoolal Cheikh Sarr. Bu ñu tënk woon Xoolal Cheikh Sarr, bu ñu tënk woon si lu Baye Niass wax, bu ñu tënk woon si lu Baye Niass wax, ñun ñëpp dañuy bàyyi musique bi.
Saag nga ñun ñëpp saag nga ñu.
Dañuy dem yore ji suñuy kurus di werd. Certes ay taalibe Baye Niass lañ, mais dafa am natt bu ñu dal, mooy on est des artistes. Gis nga mbiru clash, mbiru jeune, yoonu faydu ne aussi. Gis nga Deyza bu xalaatoon Baye Niass bi ñu bokk ba Akhlou Brick, pas Deyza, Akhlou Brick ñoom ñëpp, arrête, Deyza ñoom ñëpp, bu ñu xalaatoon ak mbokk ak bokk koñ ak nekk ay frères avant rap, avant dara, duñ doon def ay son di ma attaqué. Il y a un an de cela, maa ngi toog ak Pape Sidi Fall, pour ne pas dire télé bi mu nekk.
Non, Pape Sidi 2STV suñu frère.
Voilà, bi ma toogee 2STV, gars yi gis nañ vidéo bi si net bi. Ma ne Pape Sidi. Mu ne waaw, ma ne ko gars yi nañu bàyyi di ma clash. Looloo jiitu lii Cheikh Sarr. Parce que ne ma pour la, ma ne ko man bugguma clashante ak ñoom. Barki Cheikh Ibrahim, bu ko waaji liiroon dina ko gis YouTube.
Dëgg la, seetaan naa ko.
Ma ne Pape Sidi, ma ne ko bugguma clashante ak Akhlou Brick.
Seetaan naa ko.
Mu ne pour lan Rifu? Ma ne ko parce que yaayam ak seen waa kër samay xarit lañ.
Dëgg la.
Ma ne ko te man xam naa sama bopp, sama clash day xotteeku.
Day xotteeku de, yow kay saa ñëpp nga saaga.
Du te lii du clash. Xam nga kañ laa doon clash dëgg, Cheikh Sarr? Ñoom bu ñu répliqué woon lii dama avertir.
Barki Cheikh Ibrahim, Sénégal fii.
Non, non, fi mu toll nii moom xolal sësal sësal ci miir bi rek, bàyyi bàyyi mu sedd.
Wala wallahi du ko non xaral, non xaral rek, xaral rek ci Cheikh Sarr. Sénégal maa fi gën a yaru. Parce que ku ñu saaga 10 at, gis nga Akhlou Brick seen communication bi, soo ma mayul rek ma développé. Après sama carrière day yàqu, parce que dañ koy yàq. Parce que dañ maa diaboliser man sa plateau bi, dañoo toog ñu diaboliser ma man. Man bonuma, toxuma yàmba, naanuma sàngara, kenn musul tase ak man si boîte. Kenn musul tase ak man, musuma dem sortie, dew ma hôtel, dew ma auberge, man dew ma fenn. Xeet mboolem nattu ñaaw téef yi ñu wàccee si àdduna bi def ma si benn. Bu ma génnee nii, ñi may àndal dégluwuñu rap, ànduma ak rappeur, ñi may déglu, ñi may àndal dégluwuñu rap. Cheikh Sarr, Akhlou Brick, foog sénégalais yi comprendre ne wutuma si ñoom dara. Ñoom ñoo ma clash 10 atu Yàlla, clash par clash. Yow nag mën nga bañ a dégg li may wax ndax peut-être nopp yi bokkul ak punchline rek yooyu mën na la réer. Mais ñiy déglu rap, lan moo tax boo duggee sama page gis presque 2000 commentaires, doo gis ñaar yu négatif? Parce que ñi fekkee démb fekkee nañu tey te xam nañ ni Rifu dafa man ay rappeur dañ ma daan woo ne ma mais pour lan doo riposter? Yow ñu lay saaga nii rek nga noppi. Ma ne déedéet, parce que sama riposte baaxul. Parce que Cheikh Sarr, bi may nekk jeune dafa am nu ma Sénégal xamee, dafa am nu ma jugee, dama am xadar nekk jeune def ay conneries, j'accepte. Gars yi naan mënul rap, day clash rek, day saaga rek. Ma dugg YouTube supprimer mboolem sama concert clash saaga, wan leen talent. Bi may indee talent si laa def Cheikh Sarr li coow li bëri yëpp, ma dégg ko muy toog naan woy bon defoo ñun si liggéey laaj ñu xamee. Man li ma def tube ëpp na 10 son yi Sénégalais yëpp xam.
Nice, waaw.
Yow xam nga ma.
Maa yooyu.
Ëpp na 10 son yu Sénégalais yi xam yoo xam ne def naa ko tube. Kooku bu liggéeyul si lan la nekk? Ñoom avant ñoo am tur, man Rifu am naa tur, Sénégal reconnaître na ma si talent ba noppi reconnaître nañ ma sama région si xeex pour sa dëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga ñii.
Man maa la njëkk xam ci waa kër gi, ñoo njëkk taxaw présenté la waa kër gi.
Merci, merci, jërëjëf Cheikh Sarr.
Man ci laa la njëkk xamee. Loolu yàgg na, loolu yàgg na.
Cheikh Sarr, ñii si lu neex li la ñu ne. Man si lu daloon Tupac, xaaral rek, man si lu daloon Tupac ba tax mu nekk légende tey, man si loolu laa ne, du woon rap kese.
Ah. Moo tax nga rawee Tupac de.
Xoolal Cheikh Sarr,
Xam nga Tupac bi mu tollee ci benn son, am na benn son boo xam ne refrain bi yow moom nga jeexalee. Bi mu naan "Fuck Biggie, fuck Bad Boy and Steph, only your motherfucker."
xoolal Tupac, Tupac tey Cheikh Sarr, tey Cheikh Sarr, tey Cheikh Sarr, tey Cheikh Sarr, li daloon Tupac ba tax lu daloon Tupac ba tax mu nekk légende, loolu moo ma dal tey man.
Ngeen baal ma. That's hip hop, mais du Sénégal. Loolu du Sénégal. Ngeen baal ma. Maa ngi jégalu de, ngeen baal ma. Ab rappeur laa, boo taxawee ak rappeur da ngay mujj nekk rappeur.
Looloo ma dal, looloo ma dal Cheikh Sarr. Mooy que man dama xeex pour sama dëkk Sénégal d'abord, parce que Y'en a marre laa bokkoon. Tëj nañ ma si, jàpp nañ ma si, duma nañ ma si, dóor nañ ma si. Real niggas la. Lan moo tax ma ne la real niggas la? État bi corrompre na ma woon au temps, joxoon nañ ma lu ëpp 150 wala 200 millions de francs CFA. Eh lii ma lay wax nag, waxewu ma la ko sa nekk yow, si télé laa ko wax.
Mënoon nga ko jël de.
Mooy fen fen xajul fii, déedéet déedéet déedéet.
Aha. Corrompre na, mënoon nga ko jël de sama waa ji.
Nu may fenee télé tim ñi ma koy waxal it, Yàlla dimbal na leen, kenn gaañuwul. Buñ gaañoo it léegi la sànq nii, mais ba démb kenn gaañuwul. Malal mu ngi dund, Kilifa ngi dund, Simon mu ngi dund, Caat mu ngi dund, Fadel Baro mu ngi dund. Lu tax ma ne la real niggas la mooy jéem tegal nañ ma ay millions ki ay passeport diplomatique ak studio d'enregistrement ak lu ne pour ma njuuy ma wor. Laa jël waa Y'en a marre, est-ce que wor naa? Loolu mooy bu rapport mënee yëkkati loo xam ne real niggas la, mooy jaar nga si nattukaayu lu tax ñu ne kii real niggas la, mooy musul wor. Lii may wax, ñi ma ko sekkaloon ñu ngi seetaan.
Na yow ku la xool sax xam ni yow doo genre.
Dégg nga, ay Simon ñu ngi seetaan, ñi ma ko sekkaloon, liñ ma proposé woon, bu ñu ko proposé woon sëriñ mu teg kurusam, barki Cheikh Ibrahim, parce que proposé nañ ko fi ay góor Yàlla yoo xam ne xaaju xaaju loolu proposé wuñ leen ko, ñu jaay seen ngor.
Ñu weddi.
Man Cheikh Sarr, man dafa am ñu ma jur. Sama papa c'est un chevalier de l'ordre du lion. Man doomu gaynde laa. Man xaw ma wor, xaw ma saraxu, xaw ma yalwaan. Akhlou Brick dama leen raw si lu bëri.
Xamoo dugg.
Dama leen raw si d'abord si xeexal sa dëkk, dama leen raw si xeexal sa région, xeexal Kaolack, xeexal Sénégal. Dama leen raw si poser ay acte, mooy bi sama dëkk soxlaa ma bloc rap bi xeex pour sama dëkk bi, sama région soxlaa ma bloqué rap bi xeexal sama région. Ren ay jaas lañ ma doon yee sama kër ak i paaka, police ñëw di ma garder. Si internet laay waxee ak télé, ñëpp ak may seetaan Kaolack.
Merci.
Mu génnuma suma buntu kër, man ak Kaolack ko ak Saalum Saalum yi, ba li ma bëggoon, ba combat bi ma bëggoon Yàlla may ma ko. Ma entamé waat beneen combat sans un franc, au moment où politiciens yëpp ñu ngi ma doon wër di ma jox xaalis pour ma noppi, pour jënd sama silence.
Pourquoi politicien?
Non mais non, Peut-être pas politicien, mais bon, politicien pour ne pas bloquer débat bi foofu. Donc politicien yéen ma doon wër.
Maa ngi dégg ay punchline ci biir.
Politicien yéen ma doon wër pour jéem ma jënd sama silence, mais mënuñu ko jënd.
Rifu da nga garaaw de yow.
Parce que sama dëkk bi mu soxlaa damay jiital sama dëkk, jiitalu ma ñeneen. Akhlou Brick dañ ma woo si terrain clash. Ma dem télé boole leen boole si man la njëkk am rappeur boole. Wax leen ko nañ ma baal, nañ ma bàyyi. Ñu clashaat ma, ma waxaat Pape Sidi waxal gars yi nañ ma baal, nañ ma bàyyi. Ñu clashaat ma waxaat Pape Sidi waxal gars yi nañ ma bàyyi. Ñu clash ma fukki atu Yàlla. Pape Sidi Fall toog na télé mu ne man dégg naa clash yooyu. Donc Pape Sidi xam na, animateur rap yi xam nañ, mélomane yi bëgg a xam xam nañ. Man j'ai fait que riposter li ma dóor nag. Li ma leen wax gars yi bàyyi leen saaga bi waaye mooy son bi moo équivalent au seen 10 ans de carrière yi, mais clash bi ñëwagul. Maa ngi toog barki Cheikh Ibrahim.
Ñëwagul nii. Non, man na non man nag Rifu nag Rifu nag man nag su ma sañoon.
Donc non, yem na fi, yem na fi, xaaral xaaral, xam naa fa ngay ñëwee.
Waaw, man su ma sañoon xam nga waaw.
Mooy yem na fi. Parce que ñoom nee nañ yem na fi. Maa ngi toog nag gis naa Michael Jackson ara nga xam ne moom Michael Jackson la foog boppam.
Waaw.
Nee na bu affaire bi xawoon am norme nama woo si norme moom.
Waa léegi man xam looy bañ.
Donc
Xam looy bañ. Yéen garaawul. Yéen bu ngeen fu ngeen dajantee garaawul. Bu yow tey Rifu bu dajanteeg Ara wala Deyza day nice. Mais di ngeen di xool booy seen ginnaaw bu leen fi créé.
Donc non ñoom créé nañ ko.
Non, xam nga damay bañ ngeen créé.
Est-ce que xam nga Mbour tey Mbour
Waa xaaral, damay xaaral, non, damay bañ, moom laa lay wax nii ça il faut ngeen di sóoraale boy yi. Boy yi li ñu bëgg yëpp amuñu ko. Dëkk baa ngi dëgër seen côté. Boy yi les nerfs sont tendus. Benn affaire bu ndaw dañuy explosé wu. Damay bañ ngeen créé coowal East Coast West Coast.
Non, du am parce que man Kaolack bu rap jugee Kaolack na day ton.
Mais Mbour am na fa, mais Mbour am na fa.
Non, c'est normal, mais man sama dëkk Kaolack, man sama dëkk Kaolack xam naa ko, xam naa ko, mais sama dëkk Kaolack man, sama dëkk Kaolack man, rappeur bu jug pour tontu Akhlou Brick dans la woo téléphone ñaan la njëkk nga bàyyi.
Mais Mbour booy ñi ngi rayante. Mbour booy ñi ngi rayante ndax yéen. Ah waay, sóoraale leen jeunesse bi.
Mbuur gépp nañ ñëw, na Mbuur gépp ñëw, parce que bu dee booy yi dañu gëm ne man Rifu dof naa dof gu doy de, man Rifu saaga waa Mbuur, man dof naa dof bu toll ne man Rifu saaga waa Mbuur, bu dee ñoom gëm nañ loolu nañ ñëw, du ma leeral. Parce que am na yenn yi affaire rap la, booy juumuñ de Cheikh Sarr dañuy profité ci buzz bi, mais xam nañ ne man dofuma Mbuur gàdd ga dama du ma fa jug. Restaurant Les Petits Zinc dama fay dem. Mbuur fa laa dëkk Saly dama fay dem.
Sali.
Petit Zinc bi ma fa jógee tey matul semaine, dégg nga de. Donc Mbuur dama fay dugg. Am naa fa ay fans.
En parlant de Mbour, en parlant de Mbour, ñu ngi nuyu Bamba Keseng Keseng. Tey jii am na ay cant yu neex biir Mbour. Donc na ko ñëpp teewee.
Am naa fa, ok, am naa fay fans.
Bamba Keseng Keseng. Ñëwal.
Cheikh Sarr du yàgg man Rifu ba ma saaga waa Mbuur mënul nekk. Ba noppi sa benn groupe nga clash groupe bi, lan moo si yoonu région bi? Gaston bi muy clash Kaolack naan pas Kaolack, mais bi muy clash kër gi naan bi ngeen di te bi ngay ñëw da nga paas. Mais man maa ngi woon biir penku saay te taxuma tontu parce que clash bi concerné wu ma. Kër gi la concerné, kër gi la clash na leen amaan na waxu ko pour Kaolack quoi yépp.
Mais barki dem bi nga déggee ay kaddu Deyza ni mu waxee, yow bi nga ko déggee am na ñoo xam dañ naan ëy ma de kaddu yi su ma ko moomoon damay dem xaru ji.
Ah ah
Ñu naan ëy kaddu gii di bon foo ko moomoon damay dem jéggulu ji, damay wax ji bëri na ci. Bi nga déggaloo Deyza keroog bi mu ñëwee fii la mu wax ne même bu naroon wax dara dana xool li leen liyee mooy kurus gi ngeen jàpp, buum gi ngeen jàpp, te Baye Niass ni mooy leen ci buum gi, buum gi ngeen bokk jàpp. Est-ce que jarul tamit
Wallahi bi Baye Niass dafa wax ne ngooy leen si buum bi, bàyyi buum bi, maag deux ans ngi toog de bàyyi wax ko nii wane ginnaaw. Ma ne bàyyi waa dinañ def li nga wax, gesuwaat gis day sa yóbbu buum bi.
yow te
Xanaa déggoo ma? Ma ne bàyyi daa toog nii, ma toog day sa toog, Baye Niass ne Rifu yaag day sa ngeen ngooy si buum bi, maa ngi dem. Ma ne ko bàyyi baax na incha allah Niass dinañ def lu baax li nga gestu gis day sa yóbbu buum bi. Dama gestu rek gis day sa yóbbaale moom buum bi. Donc man bàyyi laay wër ba tey pour xamal ko ne ko Deyza yóbbu na buum bi. Man moytuma fenn.
bul dox loolu waaye non mais Deyza mun laa xañ buum gi nag.
Barki Cheikh Ibrahim, parce que Deyza bu ngoyoon si buum gi, xoolal xoolal, non non non, Deyza bu ngoyoon si buum bi Cheikh Sarr tey du clash.
Waaw.
Xam nga kañ la buum bi dañ? Bi mu njëkkee déclenché clash. Te lu grave de mooy au moment où bi muy wax ne damaa dem Yukunkung di kii Malal, moment boobu man jóge naa Yukunkung, man nekkatuma woon Yukunkung. Man je suis en mèche comme ça ak Malal depuis 2012. Ça fait plus de 10 ans maintenant ak Malal on se parle pas.
Yow yaa ngi bëgg sikki de.
Non, mais dëgg la, parce que Sénégal dafa am terme bu ñu naan ku xooloo ak ñëpp yow yaa sikk pour la.
Man de laataa may ñëw génne na jamono dama lay wax.
Ñëpp mënuñ la.
Laataa may ñëw émission bi, génne naa juróom-ñaari muusu ndox yu sedd guy ak juróom-ñaari muusu biscuit.
C'est que lii la quoi.
Ah oui, damay Saa non, man yow nun dëjë man su may déglu sarab.
C'est que Cheikh Sarr dafa neex. Cheikh
Man yow da nga may, man su may déglu sarab da nga may delloo ci rab bu njëkk ba. Da nga may delloo ci hardcore bi wel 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 wel. Damay gis ci yow DMX. Même booy wax nii. Même booy wax nii da ngay dund yow DMX dafa ne si yow. Tupac ne ci yow. Gangster bi nekk ci yow.
Non, man Bibson moo ne si man. Daddy Bibson.
Non, Lépp ngi ci yow.
Man du ma tëgg, man du ma déglu DMX.
Yow lépp lu tàng mi ngi ci yow.
Wala man du ma déglu DMX, du ma déglu Tupac.
Oh yeah?
Man Daddy Bibson mooy sama, man sama référence yëpp hip hop Galsen.
Feeñ na ci yow, feeñ na ci yow, même sa son. Même sa son balaa ngay commencer sax. Comme Daddy ni muy waaw. Ni muy ni muy Waaw.
Ay ceegi yooyu. Non, loolu lépp dëgg la. Gis nga Cheikh Sarr. Deyza li mu wax fii yëpp rafet na. Bukki la bu sangoo deru bëy dugg ci gétt bi.
Waaye déet nag, yow nag.
Gis nga li muy wax nii, gis nga ni mu xoolal Cheikh Sarr, gis nga li mu wax fii ni mu rafetee.
Mën na nice nag, mën na nice nag, wax dëgg Yàlla nag.
Ni mu rafetee. Wallahi azim, bu ko doxaloon noonu coow du am. Est-ce que xam nga ne Akhlou Brick clash na ma 5 ans, invité ma seen concert pour ma dem jouer leen? Mosoo dégg loolu de. Affiche baa ngi ci net bi. Akhlou Brick clash nañ ma man Rifu 5 ans wala 7 ans, invité ma Mbuur, ma bàyyi bi may dem sama stage dafa tas. Ñu ne ma pour lan?
D'accord ci
Ma ne leen parce que Akhlou Brick grawul, déjà sama waay la, peut-être problème la rek, amul problème, peut-être rap la, clash hip hop la bokk.
Mais son bi rëccoo ci dara?
Non, rëccu ma si lu ma si rëccu, parce que li may rëccu rek mooy lu ñu continuer wul ñoom ñu fekk ma foofu, parce que gars yi dañ doon xaar back to back bi. Bu dee am naa déception.
Waaye déedéet, waaye bu Soral leen boy rek.
Loolu non, mais si. Mais si, non, man Cheikh Sarr nag man topp ma kenn.
Yow déjà Fi mu toll nii déjà yow boo doon génn, da nga doon génn yow kese, mais gang bi nga àndal nii tey.
Non, lii nekkul gang der gang.
Non, Gang gang.
Andu non.
Saa yi Rifu instant bi gang lay àndal, ay ngandi booy booy yaa ngi nee.
Cheikh Sarr, Cheikh Sarr.
Ay ngandi.
Wallahi azim, wallahi azim, Cheikh Sarr.
Du ko jar nag.
Wallahi azim, Cheikh Sarr, heure bu may génn man damay ànd ak ay nit, parce que toll naa foofu damay ànd ak ay nit, ñu ànd dem, man lijjanti li may lijjanti, su ma paree ma ñëw. Artistes yi moom kenn xalaatul génn yow kese.
Mais ñi nga àndal xaw ma ay mbër lan xaw ma.
C'est pas un problème de peut-être ànd ak ñoom dara kii wala dara.
Ay ngandi booy la, ay ngandi booy la fi àndal, xaw ma nu mu demee noonu daal.
Non, jamais. Jamais, jamais. Mais Cheikh Sarr, man man dañ ma tooñ.
Mais daal Mais daal man wax dëgg Yàlla, ah, su ma sañoon ngeen rangé waat clash yi. Mën ngeen clash, mais bu ngeen di clash, ngeen clash clash boo xamante ni si, parce que jamono yi ñoom xumaan, jamono yi ñoom yeneen gars yi, ñoom Dari Bibson, seen jamono clashante bi mi ngi doon dem, mais kenn ku ne yaa ngi doon jox sama.
Yow Cheikh Sarr, déglu nga clash booy yi génn bees ni?
Ba
Ay clash ay Omzo Dollar. Ay Clash One Lyrical.
Dégg naa. Dégg naa Dip.
Xanaa xamoo sama clash mooy clash ay Dip, voilà.
Waaw, dégg naa Dip Doundou Guiss bi. Dégg naa lépp, mais xam nga.
Cheikh Sarr.
Dip mës naa ko wax. Mës naa ko wax, ma ne ko da ngeen di sóoraale diggante booy Grand Yoff ak booy Guédiawaye, da leen sóoraale.
Sama clash. Dëgg la, Cheikh Sarr.
Parce que booy yi ñoom dañu jël affaire bi def ko dëgg, te pourtant yéen réeréwu leen.
Cheikh Sarr.
Tey jii boo duggoon Mbuur léegi gis waa Akhlou Brick yéenay toogandoo ci Petit Zinc googu naan seen i café, bu ngeen pare dem seen yoon. Mais booy rayante ci guddi gi.
Non, mais garaawul.
Te du ko jar.
Garaawul, parce que tey comme si jar nga joxe sa bakkan ci ay futilité yoo xamante ni ça ne te concerne pas, boo si dee safara nga jëm, parce que ça ne te concerne pas. Man Cheikh Sarr, maa ngi ay booy yu ndaw yoo xam ne mën nañu génnal tontu booy yooyu. Ay Lams Boss, dégg nga de. Ay booy yoo xamante ne ni ay Zizla. Ay booy yoo xam ne mën nañu génn tontu booy yooyu, ay Kawpa sama rakk. Am na ay booy yoo xam ne mën nañu génn tontu booy yooyu, mais maa leen wax ku si tontoog ñoom doo bokkati ci label bi.
Jëlal wàcc bi ak a Non, Rifu sur scène nag moom vraiment gaynde la quoi.
Dégg nga de. Lii nii rek mu ngi tontu ñoom bi ñuy wax naan suñu carrière dañ koo liggéey.
Mais lan mooy projet yi?
Ku kenn xamul dina
Feesal.
gis show bi, show bi, show bi nii gis nga koy si kaw Cheikh Sarr.
Yeah, show bi dafa garaaw. I like this.
Xam nga man li ma bëgg rek mooy Cheikh Sarr.
Lan mooy projet bi instant bii nii?
Mooy Waaw, mooy Donc projet bi mooy maa ngi studio di préparer sama album.
Parce que xaabaabal nañu carrément sax. Lan mooy projet?
Loolu mooy importance bi si man. Maa ngi studio, maa ngi préparer sama sortie premier album sur le marché.
Parce que yaa ngi doog a génne album boobu ba léegi nii ay single ngay def.
Voilà.
Featuring rek ngay def.
Voilà.
Yaa ngi préparé album.
Parce que yoonu gaynde la, yoonu gaynde du yomb. Cheikh Sarr, man kenn dimbalewu ma.
Bokkuma si rapport yoo xam ne dañ leen xàllal yoon.
Yow Doo mastata.
dañ leen dimbale. Déedéet, du masata. Waaw, voilà, du ma masata, mais mës naa mën naa maslaa. Donc man kenn nekkul sama ginnaaw, aw ma grand bu si jàpp, aw ma nijaay bu si jàpp, aw ma frère doomu baay wala doomu ndey, aw ma sœur, aw ma kenn ku si jàpp. Sama carrière maa ko hustling ba mu yegg si fii. C'est normal sama album gars yi yéex a jot, parce que album ça demande des millions. Te xaalis boobu sama poche lay jóge man. Parce que man maay liggéey di def sama album, lu normal la. Li ëpp solo mooy je suis resté constant et intact. Mën li ma mënoon daaw, ren ma gën a mën lu ko ëpp. Te déwén damay gën a mënaat lu ko ëpp. Cadre nag coow li accentué wu ma si internet bi laay waxal. Accentué wu ma si. Jusqu'à l'extinction du soleil kenn du ma génneel vidéo boo xam ne nee naa Ara sa yaay nii wala Deyza sa yaay nii.
Mais Non, sa Mais sa vidéo.
Musul am. Wallahi amu ko.
Mais vidéo bi nga def avant.
Wallahi amu ko.
Non, waxuma vidéo clash bi, mais vidéo bi nga def.
Bi ma toog sama studio.
bi nga toog Studio, sa studio.
Wallahi doo si mës a déglu ma ne si kenn sa yaay nii. Wër na Cheikh Ibrahim, déglu waat ko bu baax nga woo ma téléphone. Heure boo ko si déggee, coupé ko, jox ma ko.
Non, pas sa yaay nii, mais saaga nga.
Non, mais saaga moom, ñun ay saalum saalum lañ.
Ah.
Ñun ay saalum saalum lañ, Cheikh Sarr.
Saaga yi moom.
Cheikh Sarr, gars yi bu ñuy clash du ñu saaga nii sànni. Man dama saaga sànni, gars yi dañ naan yow sa yaay nangam. Man duma ko def. Parce que tey am naa ay mag yu may déglu. Man Cheikh Fall, man Cheikh Sarr, am naa ay kilifa yu may déglu. Am naa ay kilifa yu may déglu, am naa ay xale yu may déglu, am na ay xale yu ne si man yoo xam ne man maay seen idole, man maay seen repère, si man la ñuy jàngee pour jug. Donc yenn mooy vulgaire yi du ma.